Gisee du ma comprendre. Maanaam Ousmane Sonko dem naa ba di ñaan suñ borom sax àddina tukki, ñun ñëpp ñu bokk ci yam.
Daawar loolu pour lan daawar rek? Ci laa opté rek ànd ak moom.
Takk jàjje yi.
Waaw, takk jaaj yi ànd ak moom.
Ànd nga ko mat a àndal de. Ànd nga ku ko jar de.
Waaw.
Ma de Sonko bu toogoon ma toog sax, man dama xamul lan laay wax man.
Waaw, mais sa engagement, lan moo la dugal sa engagement? Nga jékki-jékki sa vidéo yi di dem, nit ñi di ko suivre, lan moo la dugal sa engagement ci Pastef?
Parce que bon, li ma ci dugal mooy comme par exemple waa ji doon naa ko déglu 100%, mais booba ful gi tasagul, demeegul noonu. Doon naa ko suivre 2019, moom laa parrainel, moom laa wateel. Mais booba commencé gun doon def ay vidéo yooyu. 2019 moom laa wateel, moom laa parrainel, mais combat bi maa ngi ci dugg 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 dëgg dëgg nag 2021. Bi nu toogee élection yi jàll, ñu nekk ci waxtaan yeeg affaire yi nii la demee, gañe na gañewul, mu continuer ci liggéeyam, jàpparu xam. Ñu toog ba adduna bi ku ko liir xam ne élection yii di ñëwaat ci kàttanu Yàlla, moom Ousmane Sonko da ko jël. Bu fekkee jàmm am na ci réew mi, benn jafe-jafe amul ci réew mi, moom lu mën a xam mooy élection yi da koy jël. Réew mi moom ci ay loxoom lay mujj. Macky Sall liir ko xam ko, ay sëriñam wax ko ko, ñi mu àndal xam ko wax ko ko, ñu def seeni pexe ba digganteem ak Adji Sarr problème boobu yu judd. Combat bi nag doog maa gën a ñor nag, ma xam ne waa ji comme moom lañ àndal, dinaa ci jëli engagement nag ba lépp lu mu daj ci réew mi ñoo koy bokk ci kàttanu Yàlla. Su ma ko seetaanee sama yaram di daw, bu ma ko gisee du ma comprendre. Maanaam Ousmane Sonko dem naa ba di ñaan suñ borom sax àddina tukki, ñun ñëpp ñu bokk ci yam.
Daawar loolu pour lan daawar rek?
Dama barke Muhammadu Rasulullah xaw ma ko ban ko tàncee Guy Marius Sagna jàpp ko. Su boobu dama ne suñ borom jëmm ji buñ ko naree sànq, Yàlla na fi àdduna tukki, ñun ñëpp ñu bokk ci yam. Barke alxuraanu karim. Ban tam xaritee ban jàpp Ousmane Sonko, loolu laa ñaan ma ni ay waay kan moo mën a tooñ Poutine wala ñu wax ko dara bam dóor nu bomb boo xam ñu bokk ci yam ñun ñëpp. Barke alxuraanu karim. Dama koy xool di jooy, sama yaram di daw. Te même bu ma bëggee waxtaan ak nit ñi di ree sama rangoñ ñooy tuur te duma xam lu koy génne. Maa ma bëgg ko te suñ borom tax képp goo xam ne dara raxu ci, barke alxuraanu karim. Kër Massar bi mu jógee jël micro bi di nuyu nit ñi keroog, ndaw am na ndaw su xees su noonu ma ne muy jooy. Ndaw soosu ñoo dendee sorewun woon keroog. Keroog Kër Massar ndaw soosu loon génne, mais ñu bari sëngam nen. Bu mu jëlee micro ba wax li muy wax, ba mu ni jaar na ci way juróomu góor, siyaare ko, ñaanal ko suñ borom, jaar ci soxna Xadi Ngom, dénk koy loxoom, ñaanal ko Yàlla, ndax combat bi li ci gën a néew mooy bakkanam te mën na ko ca ñàkk te ba ñu ko ca ñàkk, ndax Sénégal delloo ci li mu moomoon. Keroog ñu bari seen rangoñ daa tuuru. Ak bi mu yëkkatee loxoy nit ñi daal ni ndax pare ngeen? Sénégal yëpp yuuxu ni ko pare nanu, ndigal la ñuy xaar, mu leen xaar leen, ndigal li dina ñëw. Keroog Moussa ñu bari dañ doon jooy. Te loo ci xamul mooy Kër Massar bi muy am booba daa fekk oto yi dañoo geraw. Keroog sa benn waay bu dëkk Yoof moo jënd tool fii ci yoonu Pout. Bi muy dem Dakar mu wàcce ma Kër Massar ci sédiment bi, ma dox ba àgg fa affaire bi amoon. Keroog bi mitin bi jeexee ba nit ñi di ñibbisi ci guddi gi, damaa doxe biir Kër Massar ba croisement Kër Massar. Ñu am benn taxi bu doon ñibbi Thiès, ñu fay ko ku ne 3000, mu wàcce nu Pout. Du ma ko fàtte mukk ndax coono yin ci daj keroog. Mais man musuma dem ci politique, daaw ma topp kuy politique. Mais keroog Kër Massar maa ngi fa àgg 2 heures ci bëccëg ba ni mitin bi jeexee, taxawaay boobu ma taxaw musuma ko taxaw ci àdduna te dafa mel ni yëguma ko. Moo tax ma xam ne lii mbiri suñ borom képp la, daana ko duma ci sàkku dara, mais Yàllaa ko dogal. Moom itamit mu ñëw mate ko sëkk nag, fees dell fi ñu ko doon xoolee. Mu am ngor, am ngëm-ngëm, bëgg Sénégal te xam ni Sénégal fi mu war a àgg moom moo fa war a yóbbu, te loolu Yàlla dogal na ko te nangul na ko ko. Mais xam nga yow gaynde gi fi mu jaar, ku fa musa jaar laaj nga neexal bàyyi. Man demoon naa ba def benn vidéo daal Ousmane Sonko daal di wax wooy juróomu jigéen ni ko kii sa doom ji téye ko mu bàyyi, ndax mbir mi affaire bi jaratu ko. Nee ma ko tuur ñu dóor lay l'école mesel nga bëgg a dajale ñu topp la mel ni di nga maam loo xam ne bokkoo ci réew mi. Sénégalais yëpp jàll ay coono yoo xam nit ñi dañ làqatu jooy, ñii di fay ay sëriñ ñuy wàcc ay kaamil di ñaanal Ousmane Sonko. Moo tax combat bi ak lu mu métti métti, lu ci waay daj ci coono jëratu la fësal. Ndax loo ci daj te yaa ngi dund te gaañu woo rek, boo bàyyee xel ki nu diiroon parcelle dóor ko bal mu ni tuy laxasoo drapeau Sénégal, dara dootu la naqari. Man du may bëgg nit di fëgg dënn naan combat bi li ma ci daj, combat bi li ma ci ñàkk, parce que boo ko defee rek li nga doon xeex Yàlla taxul, Sénégal taxul, kon loolaa la taxoon di xeex. Moo tax ma bëgg fooy mën a ne rek coono boo ci mos a daj rek na nga ko ci muñ Te nu gën a takkaat jaaj yi, gën a affronter combat bi, te xam ni li nu yor, ñi ko yoroon doyaluñu ci, te biñ koy jël ci ñoom bëgguñu ko bàyyi. Te ñooñu tant que ñi ngi mën a dund am weccet wu nu mën a jënde connexion, du noppi mukk. Mais ñun sur l'essentiel, comme leen daal su wax léegi, nanu focus ci li nga xam ne mooy bëgg-bëgg sénégalais yi rek. Nan ci focus rek. Mais Ousmane moom, ku ko topp topp gor, ku ko jàpp jàpp gor, ku ko bëgg bëgg gor. Booy wër ku bëgg Sénégal, boo yëgsee ci moom mën ngaa freiné. Barke alxuraanu karim, sans dara nag, booy wër ku bëgg réew mi rek, ku ñeme coona, ku ragal Yàlla, ku gëm Sénégal, boo ñëwee ci moom daanaka jërutu ngay laaj ci keneen, mën ngaa wàññiku. Da ngay xool sa waay yi mu traversé yëpp ci réew mi.
Billaahi, li mu
Lu ne ñu tàtteel ko, barke alxuraanu karim.
État.
Barke loo wax ñu ne état, état doo xam mooy kan.
Système.
Ndek état mooy leen dajale woon rek yan ko Macky Sall, muy wëlbati ko moom itam fas yéene ko yan Ousmane Sonko. Loo wax mu ne état bi du nangu nangam, état bi duñ seetaan nangam, te def seeni mbir, def seeni pexe ba mu ëpp leen doole, ñu bëgg ko yan ko état, te biñ ci dugg yoonu état newu ci. Ñu wëlbatiku combat bépp ñu bëgg ko yan état bi. État bi mooy lan? Mooy li Sénégalais yi dajale woon jox la ko, nga war leen a satisfaire ci seeni coona, nga war leen a jàppale ci seeni bëgg-bëgg, nga wëlbatiku benn adversaire politique rek nga ne du fi doone dara. Mais dañoo waxul bu sooba Yàlla. Antoine Félix Diome mel nit benn ñebe ci cin ci réew mi.
Anam déggatoo ko.
Jeex na. Moo sax moo tax la sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon, nee na yëngutu goo gis ci àdduna ci dal képp lay mujj. Mais looy bañ dee fekk la ca bay ba nga teel cee jóge, ndax xam ni mi ngi ñëw. Man gars yi ma leen xoolee télé bi nii nii sans caaxaan, damay am ci ñoom ak ñëwant. Pare nañ ci pouvoir ci àddina, pare nañ ci.
Man nag bi ñu doon sonal président Ousmane Sonko di ko sonal. Man dëggantaan Njaay, xaw ma lan la, mais dafa mel ni dafa am lu affaire daaw ma metti. Comme ni nit ñi daan amee ay metti, ñu koy xëcc di dóor ci oto yi ba dama ko doon seetaan comme film, dama doon seetaan nii rek. Mais dafa mel ni dama xamoon ni ndam lañu am, mais man ci wax ji dafa mel ni wax yi ma daan vidéo yi ma daan def moment yooyu, nit ñi di ma woo, may wax ak ñoom, dafa mel ni du man maa doon wax quoi. C'est-à-dire dafa am ay jigéen yu bari yoo xam te ñii ay Canada lañ nekk, ñii ay États-Unis, France, fu ne lañ ma daan wooyee, ñoo xamante ni man ñooñu laa doon xalaat, mais daaw ma xalaat président Ousmane Sonko, ndax damay xam ni man xam naa day am ndam wala géré la quoi, man du ma ko xalaat, mais nit ñi laa doon xalaat, jigéen ñi ko bëgg. Dafa am ñoo xam ne dama leen a xam te ànduñu seen sago ci moom. Ñooñu bu dara amaan, man ñooñu la daan xalaat, suñ ma wooyee lan laa leen di wax. Au lieu ma xalaat Ousmane Sonko, mais ñooñu laay xalaat, suñ ma wooyee lan laa leen di wax. Te tout le temps Yàlla daan na ma dimbali, vidéo yi ma daan def may am les mots, maanaam kaddu yi ma daan wax daan naa ko am, nit ñi dañ ma daan déglu après di dal, te man xawma loolu lan la. Nit ñi daan nañ déglu vidéo yi ma daan def di dal, maanaam avant élection yi may def ay vidéo di leen rassurer, assurance moom li ma doon wax man xawma sax lan moom ko doon wax loolu. Te daf may leen dama koy wax bopp, dama def vidéo rek sànni dem sama yoon, mais da ngay gis ni ñu bëree bëri après dañuy dal parce que ñoom buñ ko dégloo, mais man xawma sax lu ma doon wax loo jamono yooyu. Mais fu ne lañ ma daan woowee, fu ne fu ne fu ne fu ne lañ ma daan woowee.
Waaw, mais xam nga lu waral loolu? Suñ borom bu yabalee mbërëm, da koy booleeg li koy protéger. Am ñoo xam fi ne buñ génnee communiqué si Ousmane Sonko, ñëpp a leen di déglu. Daa maanaam mosu ñoo mën a wax ak ñaari nit. Mais jëmm ji ni tudd moom la nit ñi bëgg a dégg lan la ñuy wax ci moom. Moo tax boo ci waxee lu mën a doon day jàll, ndax lu Yàlla dogal ci moom la, parce que préparé na ko ba pare. Ousmane Sonko li mu am Sénégal gépp kenn amu ko fi. Ko ñi kenn amu ko fi, mais loolu la Yàlla dogal ci moom.
Am na ñu ma doon woo pare pour génne ay jigéen, dañ naan pare pour sëriñ, pour génne ay sarax. Man leen man affaire sëriñ xawma ci dara. Man ne lu ma ci dégg naa leen boole nit, mais affaire sëriñ xawma ci dara. Ñun ma ay sarax ak lu mu munti doon pare woon nañ pour def ci seen xaalis. Ay jigéen ñooñu sax déggatuma leen, ay baadoolo lañ, dama leen di tooñ. Am na des fois ma def vidéo tooñ leen ay baadoolo ngeen, bu président Sonko nekkee ci jafe-jafe ngeen may sonal. Mais après du ma leen jot. Am na ci ndeysaan ku baax koo xamante ni mi ngi Canada, moom sànq rek maa ko gis, mi ngi en direct fii, mais kenn mënulu koo expliquer. Man ñoom laa doon xalaat, man militant yi laa doon xalaat, mais dama xam ne président Ousmane Sonko lii mu yanu nii attan na ko, mais militant yi laa doon xalaat.
Waaw, xam nga bëgg li wolof naa xalangu dajul suuf, te degré doomu aadama yi duñu tolloo. Man wax dëgg Yàlla, mooy bi ñu ko jàppee tamxarit gi ak bi ko Guy Marius Sagna tàncee ba gars yi di doolee rekomesel, ñaar yëpp damaa ñaan la Serigne Cheikh Tidiane Sy doon wax ni tukkulóor bi mu doxee soxna ban jox ko bis ni ko ka man ngaa ñëw nu may la jabar. Nee na mu dajale xaalis bi def ko ci poosam, waxtu takkusaan jot muy jàpp di julli toog, xamul xaalis bi fa mu toogoon la wadd, xamul fa dan ko tafu, te booba wax ne leen maa ngi ñëw ba pare te soreetul dëkk bi.
Mu làmb poos yi, dajul xaalis bi. Mu ne: "Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke Cheikh Omar, bala maa àgg ci dëkk bi, Yàlla na àddina tukki." Ndax booba wax na leen mi ngi ñëw ba pare. Loolu laa àggoon ci Ousmane Sonko. Ñaar yëpp dama ne woon moom: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, maanaam Ousmane Sonko mii daal, lii gars yi fexe ci moom, bu naree sotti, Yàlla na Sénégal doxe fi, yam fi, après ñeneen nekkaat fi, mu jeex." Barke Alxuraan, man foofu la ma tolloon.
D'accord, man moom ñeen ñoom ñeen na ma doon merloo. Man waa APR ñoo ma daan merloo seen ay sorties, seen ay wax. Man ci laa daan meree nag. Man seen vidéo yi, émission yi, li ñu daan wax, man ñoom ñoo ma daan merloo. Mais Yàlla xam na ni kër gi ñu barricadé woon, man xam naa ni président Ousmane Sonko day am ndam, te xam naa ni attan na ko. Oto bi yooyu ñu doon def yëpp, dama xam ne day yëkkati ko tam. Man dama doon reetaan waa APR, dama doon reetaan man waa APR. Ndeysaan, ñi ngi def ay erreur rek, ñi ngi dolli ay délit. Président Ousmane Sonko kotam mi ngi gën a yokk. Politicien yii ni mënut a ñàkk ci moom. Man j'étais prêt, préparé mentalement côté boobu.
Waaw, mais mag band affaire yi, xam nga bi di barricade bi, man moom tiituma, ndax barricade bi sax amoon naa ci confiance ne jàpp naa ne fii moom mooy ëpp sécurité.
Sécurité.
Bi ñuy toj, waaw, bi ñuy toj oto bee tiituma. Mais ñaar yi ma la wax moom, vraiment moom la sama yaram dawee. Ñaar yooyu moom am naa ci naqar ba sama rongoñ daa tuuru. Ak 2021 bi mu solee bonnet carré bi, sol yëre yu weex yi ak mbukaase yi. Waa bib kar ko ñi ko nii ngay jaar ak doo jaar ni, mu wàcc boot loxo yi taxaw seen ginnaaw. Bi caméra bi génnee kanam gi rek, sama rongoñ keroog daa tuuru. Keroog am naa lu ma, waaw, mooy bi muy wuy ji, ñu baare ko naa ko nii ngay jaar ak doo jaar nii.
Waaw, bi mu wuy ji, waaw.
Nes tuuti ñu ni yóbbu nañ Ousmane Sonko. Guddi gi lëndëm, Sénégal xaaju réew mi nar a jeex. Ñi tuuti avocat yi ci guddi ga ñu génn joxe ni Ousmane Sonko déplacé woon fa mu nekkoon, mais xamuñu fan lañ ko yóbbu. Boobu am na ñu xaw ma Akhenaton, xaw ma jiji, am na ku ma ci déglu mu ni dinañ ko jam ay seringal te daanaka même buñ ko bàyyee bu gañee nguur gi, bu ci desee 2 at day faatu. Ma ne nag kon adduna bi tukkeeti na.
Ñooñu rek laa doon xeexal, parce que yi ñu doon wax daawuñu ko teg fenn.
Laa ilaha, ma ni kon adduna bi li ci desoon jeex na, ndax Ousmane Sonko dañ koy ñàkk. Waaye ndeysaan booba Yàlla ki dogalam, lim ci namm lépp dana sotti. Mais nag boo dikkaatee ci baat bi mu waxoon ni Yàlla rek la gëm.